Thierno, bu ñu demee ba nga xam ne président de la République yor kàddu askanuk Sénégal yëpp jàpp date nekkoon déclaration de politique générale dina am le 13, ñii nga xam ne ñoo war a dalal Ousmane Sonko sax ne gëmuñu kàddu yooyee, loolu lan lay signifier?
Non, li muy signifier, loolu dafay waroo ak suñu cosaan ak suñu aada, parce que damay fàttali rek suñu maam Alboury Ndiaye dafa nekk ci àllu Jolof, kii bi àllu Niger bi. Benn xale jiñ ko ne dafa naan soow mi, mu wëlbatiku xool géwél bi ne ko: "Naanuma soow mi." Xale bi ne ko: "Yaa naan soow mi." Mu ne géwél bi: "Man de léegi ma faatu, parce que su ma demee ba sama wax ñu koy weddi rek, mooy wutatuma ci àdduna dara." Parce que kilifa say wax waruñ ko mën a weddi, parce que nag boo koy jàpp ci béjjéen nga koy jàppee. Mais nit ci kàddoom nga koy jàppee.
Ci kàddoom.
Waaw, kii njiitu réew la nag, du caaxaan nag. Moo tax démb ak barki démb yëpp wax naa la ko, man dama defoon ne bi président Bassirou Diomaye Faye xasee ba àddu rek, wax ji war na ferenkulaay.
War na mën a jeex.
Te xamul tax wax ji war a ferenkulaay. Wax ji dafay ndëpp yeneen coow. Am na coow loo xam ne moo ñu war a gën a soxal. Jëm ci tout li ñuy dégg ci ASER ak ay ONAS ak yooyu. Ak ci mbënd bi ak jafe-jafe Sénégalais yi. Ak njëkk yi ñu doon xaar muy yokku, ndekk njëkk yi bu doon mburu bi tey njëkk yi nu mu tuddati, biñ nañu wax yi nañ wàññi nañ. Ndeke kii bi lañ wàññi diisaay bi, sama mbokk njaay ni.
Poids bi.
Waaw, donc dama doon bañ ñu def contre-feu. Moo tax ma ne ca teel wax ji buñ ci sonn. Léegi nag, effectivement, réserve yi gars yi di am, man je les comprends, parce que xam nga man bokk bu Ousmane Sonko ñëwul du ma bett, mais bu ñëwul dañuy jàpp ne def na lu mu war a def, parce que Ousmane Sonko a toujours raté les grands rendez-vous avec l'histoire dans sa carrière politique. Bi mu yëkkatee cool 94 milliards bi ñu woowee cooli assemblée ñëwut, parce que ci diggante bi Atlas ak Mercalex feeñ na ci. Ñuy wax affaire 12 %, ba tey loolu xamuñ fan la, nu mu tuddati, fan la mujj wala. Affaire Adji Sarr bi mu amee, gis nga li ñu wiiri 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 jaay ndaari, ba tey ñëwul ci procès bi. Il manque toujours les grands rendez-vous avec l'histoire. Fi nga xam ne fa la ñu war a waxee dëgg, leeral mbir yi, toujours dafay manqué. Ak yeneen affaire ak yeneen affaire. Léegi fii tamit bu ñëwul, ben moi je vais en déduire que ben c'est une coutume chez l'homme qui est un as du contre-feu, de dégg nga, de la diversion. Donc kooku amul problème bu ko defee buñ ci eggee. Léegi nag njeexital bi xam nga mooy lan? Tey nañu jàpp ne parce que am na lu Moussa Diakhaté mi wax, waa réew mi di ko wax, gars yi ñoom xam nga ñoom rek ñoo yëgul ne nit ñi li ñuy wax mooy amuñu projet, amuñu programme. Li ñu doon wax solution ndek du dara ba door a booloog jeex. Léegi fii lañu waroon ñëwee nag leeral Sénégalais yi ne dëgg-dëgg ñoom am nañu ay solution, ñu toog leen ci xaar. Léegi bu ñu ñëwul andi ay solution, déjà sànq am na lu ñu génn, xam nga ñu ne port bi activités yi dafa wàññeeku bu baax a baax. Mais xam nga lu tax activités yi di wàññeeku ci port bi? Mais investisseurs yi du ñu dugg si ci réew mi, du ñu fi def seen xaalis, parce que investisseurs yi du ñu jënd seen jaan ci pax. Il faut nga wax leen fooy jaar, ñu doog a ñeme dugal seen koppar ci réew mi. Donc loolu dafay jouer ci li tax activités yi di wàññeeku. Bu ko defee chômage bi di yokku tey, parce que il faut nga wane feuille de route pour ñu mën a nu mu tuddati, pour ñu mën a investir. Xam nga léegi bu loolu weesoo, Mambay, nañu moytu institution yi ñuy foye ci réew mi. Su ma nee institution mooy li nga xam ne dañ ko bokk, ah di nga xam ne dañ ko bokk. Déjà gis naa ni ñu tendefelee ci affaire Cheikh Omar Diagne. Pour man heure bii nii ak nguur gu mën doon ak coow li ko topp, parce que ça concerne une importante partie des Sénégalais, benn communauté bu am doole. Ñuy wane seen naxar boobu ba tey gisuma nguur addu ci ba tey. Boo dégg naa démb Elimane Dione, Ousmane Sonko dem na Touba ba peut-être dans les meilleurs délais, de toute urgence ils vont prendre des mesures. Mais loolu forme institution la, xam nga c'est une forme instituée quoi, ni ñuy dundee ci tarixa ak yooyu, xam nga waxuñ ci. Léegi li ñu commencé di laal nii tey tamit, déclaration de politique générale bu ñu ko deful, loolu institution la, dafay am benn institution boo xam ne respecté wuñ ko encore. Léegi xoolal ñii bu ñu faloo ba tey ñaata institution la ñuy commencé di ndànk-ndànk di jalgati ndànk-ndànk, di jalgati ndànk-ndànk. Moi je crois que vous voyez. Donc à terme, déchéance de crédibilité boobu di frapper institution yi, loolu baaxul. Perception bu négatif boobu bu dee ba ñu créé ko, loolu baaxul, parce que ëllëg mën na jur lu nekk malheureusement.
Très bien, ñu waxtaanee kon leneen lu soxal ba tey wàllu politique fii ci réewum Sénégal. Mamadou Fofana, mu di ay dignitaires yu nekkoon ci nguur gi wees, ñu bëri na ci ñoom ñoo xam ne bu ñu bëggee génne réew mi dañ leen la mukk du ca daal, dañ leen ñuy delloo aéroport Blaise Diagne bii la ñuy yem. Ki ci mujj moo di Abdoulaye Seydou Sow, nekkoon fii ministre, nekkit vice président bu fédération sénégalaise bu football, waroon ànd ak équipe nationale bu football bi dem ca Malawi, waaye dañu ko woññi, te lépp mu waroon nekk teewe wala gunge équipe bi ci compétition éliminatoire CAN Maroc 2025. Démb nag janoon ak taskatu xibaar yi, moom Abdoulaye Seydou Sow dikkaat na ci mbir yi nu mu demee, waaye xamal na leen ne kon fii ci réew mi fi lay des. Dañu ko singali nag ndax législatif yi ñu dëgmal, waaye du dellu ginnaaw. Ñu teewlu ay kàddoom.
Man leen mais ku defar passeport ordinaire di ci voyager, kon loo may laajee suma passeport diplomatique?
Mu ne waa loolu sax du loo important, mais nag dama la bëgg a yëgal ni dafa am opposition pour nga génn réew mi. Ah, ma ne waa léegi waa d'accord, comme que état de droit la ñu nekk, mën ngeen am ngeen mën ngeen ko wax, mais ci fan ngeen ko sukkandiku? Te yow instruction bi may wax dañ ko war a jox kayit. Soo ma joxee kayit ma xool ko. Mu ne ma non, instruction la. Ma ne ko mais instruction dafa am kayit nag, même bu ñu la jox instruction dañ leen a diw ak diw bu ñu génn réew mi. Te nag man ma ne ko moo leen naa man ci sama bopp du rapport OFNAC, du rapport Cour des comptes, du rapport IGF, du rapport inspection générale d'État bi ñu ma ko jox. Passation de service bi ma def, def nañu lépp, signé lépp, te ba tey inspection générale d'État defuma observation ci li nga xam ne def nañu ko ci passation. Observation yi ma envoyé, tontu naa ci, c'est des observations de forme. Kon man en ba tey gisuma ku fu ñu ma convoqué, fu ñu ma oowee, fu ñu ma wanee kayit. Mu ne ma monsieur le ministre daal noonu la demee.
Abdoulaye Seydou Sow daaneel ay kàddoom. Maître Ousmane Thiam daal di yëkkati, avocat la ca barreau bu Dakar, nee na nag mesure d'interdiction yi nga xam ne ñu ngi koy gis jamono ji teguñu ko fenn, jaay doole dëgg la, ndax nag bu ñu demee ba mesure yooyu ñu koy jël, juge bi rek moo ko mën a jël gannaaw bu sukkandikoo ci code bu procédure pénale. Maître Ousmane Thiam ci téléphone Alassane Balde.
Yaakaar naa ni teguwul fenn, te ku ko def aussi da nga def lu la neex. Li ma ci jàpp mooy lu mel noonu juge lañ ko jox. Juge d'instruction bi nga xam ne boo fekkee am na enquête, bu dee nit koo xam ne si nekkul mandat de dépôt, mën na ko soumettre contrôle judiciaire, di ko wax ñuy na des ci territoire bi, wala bu bëggee génn na ko tàggu, bu nangoo mu génn mu génn, bu nangul mu génn, tere ko mu génn. Loolu loi nangu na ko, parce que 127 ba jëm 129 du code de procédure pénale nangu na loolu, joxe na pouvoir boobu juge. Donc mais mesure administrative boo xam ne dafay nasaxal droit wu doomu aadama, dañ ni boo ko jëlee da nga koy notifier nit ki pour que moom bu amee ay voies de recours yoo xam ne war na ko def mu def ko, mais mënoo xëy xëy rek envoyé sa liste nit ñi duñ fi génn. Loolu man pour man waa police sax waruñu woon d'accord loolu.
Mamadou Fofana, ba njàngat nga ciy def?
Waaw, sur le principe d'abord, ñun ñëpp d'accord nañ ne reddition des comptes dafa war a am ci réew. Boo yoree kopparu askan wi, yoon la ñu saytu la, xool ba xam yorin gi jaar na yoon. Bu jaaree yoon, alhamdulilah. Bu jaarul yoon, dañoo war a rëkk sa ndigg. Loolu moom mooy sur le principe, loolu on n'en disconvient pas. Mais mbir mi nga bëgg ko def lu extraordinaire, parce que man loolooy sama problème. Dafa mel ni ne way wàllum yuuxoo wóob sàccee dafa nekk loo xam te mais lan la Ablaye Seydou Sow lu mu wax dëgg la. Est-ce que yow yëg nga foo xam ne notifié nañ ko ne ko kat sa yorin gii kat Cour des comptes, man damay def rapport yi ba 2023.
Amul fenn foofu.
OFNAC amul fenn fu ñu tudd Ablaye Seydou Sow. Kon donc même bu amee rapport IGE, rapport ba génnagul, kon ñoom ñoo ko yor, mais nañ ko notifié ne ko kat dañ la téye parce que nag lii ak lii ak lii moo tax ñu téye la.